Jërëjëf mbokk yi, su ko defee rek kon ñu dellu di leen nuyuwaat beneen yoon, di kontaan rek dellu siwaat beneen yoon, fas yéene rek waxtaanewaat ci li nga xam ne ndeysaan mooy xew ci pénc mi, ci li nga xam ne mooy langue politique gi, ci li nga xam ne mooy réewum Sénégal. Waaye en général actualité bi ci réewum Sénégal, loolu moom saa su nekk ci la ñuy am taxaw seetlu, def ci waxtaan, indi ci suñu xalaat comme tout le monde, ñi nga xam ne rek noonu la ko Sénégal yëpp di dundee. Nga xam ne fierté la si ñun pour ñuy xool réew mi naka lay doxee, lan mooy ndëngte yi, njuumte yi, waaye lan moo ci tamit suñu xalaat. Kon mu ngi noonu, Xalilu Laay xaritu Yàlla gi moo dellu si waat beneen yoon rek, fas yéene àndaat ak yéen ci seen Khalil TV di télévision askan bi. Kon continuer leen di abonné, di ko aimer, di ko partager, cloche notification bi nag bu leen ko fàtte benn yoon. Mbokk yi, ñu ngi jéggalu nag, xam ngeen ne bi mooy suñu deuxième vidéo. Première vidéo bi gis ngeen am na yaatal yu ñu doon indi ci li nga xam ne mooy déclaration patrimoine bu ki nga xam ne mooy président Diomaye Faye, waaye technique bi ak internet bi mayuñu ko woon, moo waral rek niñ ci bëggoon waxtaane fa mu daggee fa. Liñ ci bëggoon a mottali yëpp mënuñu ko a mottali. Xanaa liñ ciy ñam rek mooy ñu mottalee ko ci vidéo bi balaa ñu ñëw ci liñ bëgg a waxtaane ak yéen tey. Ginnaaw bi ñu leen santee, gërëm leen ci ànd bu rafet bi nga xam ne rek yéen a koy wéy di continuer di ànd ak ñun. Waaye niñ leen koy waxee rek, continuer leen di abonné ci chaîne bi bu baax a baax, di ko amee, di ko partager. Waaye itamit ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, mboolem ñi nga xam ne ñooy suñu mbokki internet yi nga xam ne rek ñu ngi ñuy topp te di ñu bàyyi xel ci àdduna gi wërngal kàpp nag, partout dans le monde, gars yi ñu ngi ñu fay bàyyi xel. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen wax bon courage, jox nañ leen suñu wàccuwaay, ñu ngi leen di kontaane, di wax rek continuer leen di wéy di ñu suivre ci li nga xam ne mooy suñu chaîne bii di Khalil TV. Su ko defee rek mbokk yi, kon bala ñuy ñëw ci liñ bëgg a waxtaanee, xam ngeen ni démb concours général bi amoon na solo bu baax a baax. Ginnaaw ba nga xam ne rek gis nañ li nga xam ne mooy la fa tukkee, te kooku rek di Seynabou Diène Sambou ak Ahmadou Sarr moom nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu nekk ci li nga xamante ni moom mooy ci bopp bi, ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a xarañ ci njàng mi ci at mi. Loolu nekk ay jéego yu am solo. Waaye xam ngeen ne tamit ndaje moom amoon na solo. Président Diomaye Faye yëkkati woon na ci ay kàddu, waaye tamit premier ministre kooku rek di Ousmane Sonko tamit yëkkati woon na ci ay kàddu. Yooyu ak yeneen ci ay actualité bëgg nañ ci ñëw ak yéen, ñu faram-fàcce ko, càmbar ko suñu diggante ak yéen. Su ko defee rek loolu lañ bëgg waxtaan ak yéen tey. Waaye balay boobu rek, fi ñu ci yemoon ci affaire déclaration patrimoine bu président Diomaye Faye, ni nga xam ne noonu lañ déggee ci li nga xam ne moom mooy li mu jot déclaré ci bagage, ci li mu am ci alal, waaye li jëmoon tamit ci li nga xam ne rek moo nekkoon salaire am boobu noonu nga xam ne foofu lañ taxawoon foofu, Yàlla def technique beeg internet bi mayu ñu ko woon. Mu mel ni ki kon li ma ci xaw a tey suma xel man bokk na ci rek ci 4 millions yooyu wala 4 millions et poussières yooyu nga wax ni moom nga xam ne moom la ñu wax ne moom la président bi di fayeeku. Nga xam ne tey bëri na ci sénégalais yoo xam ni musuñoo jàpp ne président de la république loolay fayeeku, ndax yi régime yi fi jotoon a jaar daanaka lu mel noonu masta fés. Li gën a doon fés daal, sénégalais yi di ko gën a bàyyi xel mooy caisse noire, muy ay fonds politique, ñenn ñi noonu lañ ko koy waxee. Waaye lu ci bëri sénégalais yi tamit xamee ko li nga xam ne moom mooy caisse noire boobee nga xam ni moom xam nañ ne mboolem président yi nga xam ne jaar nañu fi daanañu ko amee di ci lijjanti yu baree baree bari ci li nga xam ne moom mooy réew mi. Waaye lu jëm ci wàllu salaire président bi moom, loolu gëm naa ne bëri na ci sénégalais yoo xam ne guléet ñu ngi doog ne ndeke président salaire am matul sax 5 millions. Waaw, dèjà kon loolu mbir la moo xam ne nag mu doy waar la. Loolu nag xam naa war nañ ci indi ay leeral borom xam-xam yi, ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci loolu. Parce que maa ngi am fu ma ko doon waxee ba ciy jël exemple ci ancien président yi nga xamante ni ñoom dañoo liggéey ba retraite. Bokk bi Macky Sall bokk na ci, suñu góor gi national Abdoulaye Wade bokk na ci, kooku di Abdou Diouf moom itam bokk na ci. Mu mel ni ki ñoom ñii ñëpp tey ñu ngi fayee ko salaire boo xam ne ginnaaw bi ñu retraité la. Ma dégg Mame Birame Wathie benn bis mu ngi ciy indi yaatal ci Walf Fadjri di wax ne lu mu dee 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 ñoom dinañu laal 10 millions chaque mois. Waaw, 10 millions chaque mois. Waaw, su ma juumul yaakaar naa noonu la koy waxoon, parce que wax na ne sécurité bi nga xam ne moom lañ leen di booleel, muy seen garde corps yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di toggal, fi ñu leen di logeel, seen ticket avion yi, ba ci bu ñu feebaree nguuru Sénégal moo leen di fay, moo leen di faj. Mu mel ni que yooyu yëpp suñu ko boolee daanaka dem na ba 10 millions wala sax lu ko ëpp. Dégg naa sax benn borom xam-xam tamit sax mu ngi si doon yaatal sax bay wax ne loolu yëpp suñ ko calculé te at bi yëpp maanaam romb na loolu.
Kon mu mel ni kii su fekkente ne nag ki nga xam ne moom moo nekk président liggéey ba retraité mu ngi gagné loolu yëpp, kon ana ki nga xam ne moom moo nekk en fonction? Ki nga xam ne moo nekk fonction, kon yaakaar naa kooku waroon naa laal lu ëpp loolu, parce que bokk na ci li koy gën a dara jaal, waaye bokk na ci tamit li gën a war a mën a tax moom mu ànd ak ngoram ba mën a maanaam gore ci li nga xam ne moom mooy alal ji ñu ko dénk. Kon yooyu mbir yu am solo la, parce que mbirum président de la République du lu ndaw, ay responsabilités yi la yoo xam ne dañ la koy gàll nga gàlloo ko, te nag yu diis la yoo xam ne ku ñu ko gàll war nañ laa teeñ teeñ bu rëy boo xam ne liñ la yen loolu du diis sa kaw, donte na nag du mën a yomb nag. Kon mbirum salaire boobu xam naa dinañu gën a topp borom xam-xam yi, ñoom ñu gën ñu ci éclairage ba maanaam gën ñoo leeralal mbir mi lan moo ko waral, ndax loolu mooy li fi nekkoon depuis Senghor ba léegi, wala loolu ñoom Bassirou bi ñëwee ñoom ñoo ko wàññi, ak lu ci mën di am lu nekk rek xam naa dina leer. Ndax gëm naa ne loolu buy am tamit ci ensemble bi lañ koy yóbbu, voté fa loi yooyu noonu, maanaam voté ko fa, ñu xam ne kat lii la ñuy tibbal ki nga xam ne mooy président de la République, muy salaire am bi ñu koy daggal. Waaye yaakaar naa salaire ministre moom bu fekkee dee na ba dee dee, yaakaar naa war na mën a 2 millions ba 3 millions su ma juumul. Waaw, kon président de la République kon war naa romb foofu noonu. Kon loolu ay mbir la yoo xamante ni moo xawoon a lënt suñu xel ci li nga xam ne moo nekk déclaration patrimoine bu président Diomaye Faye. Nga xam ne tey bëri na ñoo xam ne ñu ngi ma ci doon interpellé di wax ne ndeke président kon li muy fay ko matut 5 millions. Loolu bëri na ñu ko doon wax, waaye am na ñu wax ne tamit am na yeneen i indemnité yoo xam ne tamit da koy am ci fonction bi nga xam ne ci la nekk actuellement moom président, maanaam yu baree bari yoo xam ne tamit yooyu maanaam daf si gagné li nga xamante ni moom mooy bu ne moo daf ci bénéfice wu ci li nga xamante ni moom mooy li ko Sénégal di jox ci li nga xam ne mooy ay ndàmpaay. Waaw, am na ñu dégg noo xam ne waxee nañu noonu ñoom itam. Waaye mu mel ni ki daal ba tey rek lii nga xam ne moom mooy président de la République, noonu nga xam ne noonu la nekkee ci li nga xam ne moom mooy ponki réew mi di constitution bi nga xamante ni moom mooy ponk bi nga xam ne tey jii piliers yi yore réew mi ci la tënku. Bokk na ci président de la République, am na ay caractères yoo xam ni moom lañ lay xoole balaa nga koy nekk. Di nga am 35 ans ci ay at, di nga jàng, et cetera et cetera. Yooyu noonu day gis ne yooyu yëpp tamit bu fekkente ne dem na ba am ci tamit, kon war na ci mën a bokk tamit salaire am, ñu wax ñaata la ñuy fay président de la République. Waaye itamit na nekk lu ko jar ba nga xam ne tamit loolu dina tax ñu mën a naw wekk ki nga xam ne mooy président bi. Parce que président de la République bu demee nag ba ñi nga xamante ne ñooy simple employé ci ñenn ci ñoom di ko ëpp li nga xam ne moom mooy salaire wala ñuy toll ak moom salaire, loolu yaakaar naa ne noonu loolu lu jar a jooyante la. Mu ngi noonu. Kon yaakaar naa tamit loolu mbirum volontaire la, mbirum volonté wu la. Kon loolu tamit lu am solo la, te yaakaar naa servir sa réew tamit daanaka moo ëpp loolu maanaam njëriñ, maanaam moo ëpp alal njëriñ, parce que liggéeyal sa réew loolu fierté la war a doon ci ki nga xam ne mooy citoyen bi nga xamante ni moom mooy ki bëgg réewam, ki gëm réewam, ki nga xam ne patriote la. Nga xam ne yow war ngaa mën a liggéeyal sa réew te doo ci séentu xaalis, doo ci séentu alal, donte na nag ndàmpaay la goo xam ne gu mënta ñàkk la. Loolu c'est obligatoirement dafa war a am, parce que tamit loolu tamit moom mooy li Olof yi di wax naan mag buy naan ndox mu tàng suukar su moo tax. Te kon loolu lu am solo la. Waaye itamit nag daal ci man sama xalaat bu gàtt, lu jar a joyanti la, lu jar a xoolaat la, lu jar a seetaat la, bu fekkente ne ni ñu ko waxee noonu la nekk di demee. Kon mu mel ki loolu moo nekkoon lënt-lënt bi nga xam ne lu ñu xaloon a jaaxal tuuti la. Léegi bu ñu fa dee jógee, dañuy daal di ñëw ñu dugg ak yéen suñu sujet bi nga xam ne moom lañ leen fas yéene waxtaanal tey, muy li nga xam ne moo nekkoon concours général bi nga xam ne amoon na démb, ba nga xam ne gis nañ ne am na ay wax yi nga xam ne jóge na fa, jóge ci président bi ak nga xam ne mooy premier ministre. Su ko defee rek dañuy ndokkeel koo nga xam ne mooy Seynabou Samb, Seynabou Diène Samb ak Ahmadou Basir, ñoom ñi nga xam ne ñoom Yàlla dogal tey ñu nekk ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñooy élèves yëpp, ci ñi nga xam ñooy ñi gën a xarañ ci am njàng. Su ko defee loolu nekk na loo xamante ni lu am solo la, loo xam ne dañ koy saluer. Waaye itamit di wax ne rek ne lii war naa wane rek ñu gën a mën a bàyyiwaat li nga xam ne xale, ñu gën a bàyyiwaat xel ñi nga xam ne ñooy xale yi, te xam ne ñoom ñooy avenir li nga xam ne mooy Sénégal ëllëg. Te nag mënut a jaare fenn lu dul ci am njàng. Njàng nag benn bu tubaab bi wala bu diine bi, ñaari njàng yooyu ñoom ñoo fi nekk. Kon su ko defee ñu dooleel li nga xam ne mooy njàng mi, fexe xale yi tamit gën a confortable ci li nga xamante ni moom mooy ci njàng mi ñuy jàng. Parce que boo xoolee tey lu ci mel ni lycée Limamoulaye, bu ngeen gisee tey école boobu ni mu yàggee ak ni mu nekkee école bu mag, nga xamante ne ay cadre, ay ponkal, ay ndaanaan génnee nañu fa.
Nekk ñoo xamante ni dem nañu ba servir li nga xam ne mooy seen réew lu baree baree bari. Kon yaakaar naa école boobu lu jar a bàyyi xel la, te ku gis nag melokaanam ak ni mu mel ak ni si coow li baree, day daw yaram sax ne ndax lii ci réewum Sénégal la nekk. Te loolu nag bëri na ci école yoo xam ni noonu la mel. Gis nañ ne président Sall jot naa def ay effort yu baree bari ci ay université, ci ay école, waaye abri provisoire yi nga xam ne tamit bëri na ne xas ne gadd ci li nga xam ne mooy réewum Sénégal tamit jot na ñu fexe ba loolu dakk. Kon président Diomaye li koy xaar tamit ci loolu bokk na ci na fexe ba abri provisoire bu mu amati ci réewum Sénégal, parce que tamit dafa ruslu ci réew mu doy réewum Sénégal ak fi ñu toll ci àdduna bi, loolee di continuer di wéy di am ci li nga xam ne mooy réewum Sénégal. Kon nag ñoom ginnaaw bi nga xamante ni déclaré nañu ne dinañu gën a bàyyi xel lool, parce que gis nañ président Diomaye Faye wax na ko, nee na li nga xamante ni jëm na ci wàllum xam-xamu li jëm ci wàllu scientifique, maanaam lu ñu war a mën a gën a dooleel la. Loolu moom président, Mister Président, soo ko xamee soo ko xamul moom loolooy li war a mën a nekk, parce que ndaw ñi ñoom ñooy ñi doon réew mi ëllëg, ñoom ñooy amee réew mi ëllëg. Te jamono biñ toll nii, ku nekk xam na ne àdduna biñ toll nii àddunay technologie la, àddunay xam-xam la. Àddunay xam-xam nag da nga ci teel a programmer ci li nga xamante ni mooy say ndaw. Bu ngeen xoolee rek pétrole bi benn exemple la ci loolu. Pétrole bi rek actuellement, donte ne am na ñoo xam ne dem nañu jàng ji ko, te kooku di président Sall jox ci jéego bu am solo, lu jara mën a bàyyi xel la, gën cee taxaw bu baax, fexe mbirum scientifique ñu gën cee sóob li nga xam ne mooy ndaw ñi, parce que xam-xam mooy lépp. Te ci àdduna boobu lañ toll jamono bi mu toll nii, àdduna pétrole, gaz, technologie artificielle yooyu dafa nekk yoo xam ne yu am solo la, yoo xam ni dañ cee war a mën a teel a sóob xale yi, ndax ëllëg gi dañ ko war a préparer, ëllëg gi dañ ko war a préparer. Te dañ dem ci àdduna goo xam ne ëllëg àddunay xam-xam la, te réew moo xamante ni yëkkatiwuloo dooleel li nga xam ne mooy sam njàng, su boobaa di nga nasaxal say doom ak say sët. Te actuellement rek ñun xam nañ ci dara, ndax loolu ñuy dund tey. Bu ñu xoolee fi àdduna bi toll ci technologie, suñuy comparer suñu bopp wala ñun africains suñu comparer suñu bopp ak ñi nga xam ne ñoom ñooy occidentaux yi, da lay leer na ñun tardé nañ ay nangami téeméer wala junni at ci ginnaaw. Kon loolu ñun war nañ koo mën a jooyantiwaat, fexe ba xam ne kon ñun li ñuy xaar ëllëg àddunay xam-xam la, àddunay technologie la. Yaa ngi dégg, scientifique, artificiel, yooyu yëpp da nga gis ne ay mbir la yoo xam ne fa la ñuy jëm. Te fi mu nekk nii bu ngeen xoolee rek ni internet bi mel rek, moo lay wan ne ci àddunay technologie lañ jëm. Kon nag préparé ci say ndaw, loolu lu am solo la. Kon ñu ngi bàyyi xel tey séentu ne nguur gi di nguuru président Sall mi, président Faye mi, war naa dox si loolu, yëkkati ci ay jéego yu am solo yu am fulla ak fayda lu jëm ci wàllu googee, comme noonu nga xam ne noonee la ko waxee. Mu doon loo xam ne lu am solo la. Te bu ngeen xoolee bàyyi xel Sénégal, Yàlla may na sénégalais yi nekk ñu xam ne ñu am xel lañu, ñu am xam-xam lañu, waaye tamit ñu seen xel neex la. Te ku leen dimbali jàppale leen rek dinañu mën a dem. Su ngeen xoolee tey jii, su ngeen bu duggee ci réseaux sociaux yi, da nga fay gis yoo xam ne suñu leen li ay doomu sénégalais ñoo ko fabriqué, ñoo ko créé, da nga naan du dëgg, lii mënta nekk. Ci ay xale yu ndaw ñoo xamante ni jànguñu école, am na si ñoo xamante ni daara rek lañ jàng, am na si ñoo xam ne sax jànguñu daara, jànguñu nasaraan, mais teewul Yàlla may na leen am xel boo xamante ni mën nañoo créer loo xam ne ay nit mën nañ say jariñu. Su ngeen xoolee lu ci baree baree bare, wala ngeen di suivre sax lu ci mel ni 2STV ci Pape Sidi Fall, day faral di indi ci ndaw yu mel noonee nga xam ni dañoo xarañ ci mbirum créer benn affaire boo xam ne nit ñi mën nañ cee jariñu. Su ngeen xoolee lu mel noonu bëri na ci ndaw yi Sénégal yi nga xam ne dañuy créer loo xamante ne ku leen dooleel loolu Yàlla mën na laa dimbali ba ñu mën a am lu ñu teggil Sénégal lu bëree bëri lu jëm ci wàllum technologie. Kon président Diomaye Faye war naa mën a bàyyi xel lool te xam ne lu ko war la. Su ko defee sénégalais ñu ngi ko fay xaar, su ko deful sénégalais ñu ngi ko fay xaar, ndokk ba bi mu ko xamalee boppam ba wax ko. Kon loolu rek beneen mbir la moo xam ne tamit mu jar a bàyyi xel la. Su ko defee ñu ko so soñu bu baax moom ak gouvernement am, te xam ni ndaw ñi dañ leen a war a teel préparer leen ci ñaari côté yëpp nag, ci ñu daara ñi ak ñi nga xam te ñoo ñu ne nasaraan bi. Su ngeen déggee premier ministre bi nga xam ni soxna Maam Jaara moom questionné na ko, doon ko laaj ci mbirum lu jëm ci njàngum daara geeg yooyu noonu, ni nga xamante ni gisee na ko mu doon jàng alxuraan, ak ki nga xam ne mooy premier ministre tontu yu am solo yooyu nga xam ne tontu na ko, wan ne moom ku gëm daara la, ku bëgg daara la, waaye ku koy dund la, ba wane ne sax moom këram boo demee daara mu ngi fa. Waaye gis nañ ne ba tey Pastef tamit ñoom itam ñoom la ñu gis muy parti boo xam ni doomi daara yi am nañ fa benn pàcc bu mag a mag a mag. Waaye dégg nañ premier ministre wax na tamit 2025 bii ñu fas yéenee dugg, incha allah dinañu am lu ñu réformer dugal ko ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum ñi nga xam ne ñooy mbirum daara yi.
Waaye itamit niti daara yi, ñu xool nañ leen ni leen di dugalee ci li nga xam ne mooy nguur gi, maanaam créer leen loo xamante ni maanaam poste, créer benn poste boo xam ne maanaam daal day ko poste ministre boo xam ne daal maanaam day féetewoo li nga xamante ni moom mooy mbiru daara yi, wala sax mbiru diine ji en général. Waaw, mbirum diine ji en général. Moom mel ni kon mébét yooyu ak gis-gis boobu nga xam ne Ousmane Sonko gis na ko te wax na ko, loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Parce que boo xoolee ñun suñu nguur yi nga xam ne romb na yëpp, maam xam-xamu nasaraan bi lañ gën a yëkkati comme xam-xamu li nga xam ne moom mooy daara bi. Te xam-xamu daara bi soo ko waxee mooy daara ji niñ ko xamee muy cosaan ci Sénégal, mooy dem jàng alxuraan. Waaye suñ ko bàyyi xel tamit ba ci li nga xamante ni moom mooy arabe bi tamit. Waaw, arabe bi tamit bu nga xoolee ay boromi xam-xam ñoo fa nekk. Même sax ki nga xam ne moom mooy Macky Sall defoon na ci ay jéego sax yu ama am solo. Waaye nguur gi nag, comme ñoom bàkkee nañ leen ay doomi daara lañ sax wala ay niti daara lañu, ñoom it war nañoo mën a gën a concentré wu ci mbirum ñi nga xam ne ñoom ñoo amee xam-xamu daara wala arabe bi, ñu fexe naka lañ leen di sóobee ci li nga xam ne mooy doxalinu réewum Sénégal. Te loolu nag lu ama am solo la. Te nee naa leen mbir mi xam-xam la, te xam-xam nag dëkkut fenn. Xam-xam dëkkut fenn. Daara ji xam-xam baa ngi fa, arabe bi xam-xam baa ngi fa, boo demee tamit ci français bi xam-xam baa ngi fa, même anglais bi tamit xam-xam baa ngi fa. Kon mu mel ni kii tënk xam-xam ci benn côté, loolu maanaam gàtt gis-gis bu la bu sori, gàtt gis-gis bu sori. Kon fi àdduna bi toll ci mbirum xam-xam, kon war nañoo mën a gën a dooleel li nga xam ne moom mooy xam-xam. Xam-xam nag boo ko waxee, loolu nag dafa yaatu, dafa ouvert. Kon mu mel ni ki kon yooyu yëpp dafa nekk ay mbir yoo xamante ni mbir yu am solo la, yoo xam ni yu jara bàyyi xel la ci li nga xam ne moom mooy mbirum njàng mi. Ndax njàng mooy xam-xam, te xam-xam tamit nag dañ ko war a dooleel. Te Sénégal nag rek réew moo xam ni mësuta des ginnaaw benn yoon ci li nga xamante ni moom mooy xam-xam. Université bu Pire rek war na la ko, université Al Azhar war na la ko, ba ci université bu mag bii nga xam ni gis nañu kii di xalif général de Mouride Serigne Mountakha Mbacké. Serigne Mountakha Mbacké, gis ngeen tamit université bu mag boobu nga xam ne samp na ko foofu ci Touba, ak li nga xam ne dajale na ko fa ci li nga xam ne mooy xeeti xam-xam. Kon mu mel ni ki mbir yooyu yëpp tey suñu ko boolee nekk na loo xam ne suñu nguur gi war nañ ci gën a concentré wu, bàyyi ci xel te xam ne mbir mi ci xam-xam la, te àdduna gi ñu nekk ni ak giñ jëm àdduna yi xam-xam la. Kon nu ñu mën a dooleel njàng mi bokk na ci. Waaye itamit ñu fexe tamit li nga xam ne moom mooy tamit, gis nañ ne comme ni nga xam ne noonu la njàng mi mel ci privé bi ak li nga xamante ni moom mooy école publique bi. Loolu tamit lu jar a seetaat la, parce que boo xoolee tey jii ni école publique bi mel ak ni nga xamante ni noonu la privé bi mel, soo koy comparé comme guddi ak bëccëg. Kon nag jot na nguur gi gën a taxaw ci li nga xam mooy école publique bi, ñu fexe xale yi nekk ci condition yu baax. Loolu dafa nekk loo xam ni lu am solo la, ndax buñ xoolee ku mel ni Macky Sall génne woon na yaakaar naa 10 milliards ne pour affaire blouse ne école yi nii nii, waaye yooyu ay mbir la woon yoo xam ne pour lekk kaay xaalis la rek. Waaye tabax ay écoles yu baax, ay université yu baax, ut ay jàngalekat yu baax yu mën a jàng, ñu jox leen école bi muy école publique bi, ñu jàngal xale yi, def si ñoom xam-xam, moderniser li nga xam ne mooy daara, moderniser li nga xam ne tamit moom mooy arabe bi, fexe ba ña fay génne nekk ñoo xam ne ñu am xam-xam lay doon, ñoo xamante ni ki génnee ci nasaraan bi ak ñoom du leen yóbbul dara ci mbirum xam-xam, parce que xam-xam both side la nekk. Kon loolu dafa nekk yoo xamante ni ay mbir yu am solo la, te nguur gi ñu ngi leen fay xaar, parce que nag mbirum xam-xam ak njàng kenn waru koo desal ginnaaw. Te bu ngeen xoolee rek concours général bi xew démb, loolu tamit wane na lu nu mel. Kon su ko defee yëpp ay mbir la yoo xam ne lu jara joyanti la, waaye lu jara seetaat la, seetantal ko bu baax a baax a baax beneen yoon. Mu mel ni que ba tey rek bokk na ci tamit li nga xam ne moom mooy mbirum internet bi, noonu nga xam ne moom la ko premier ministre waxee ci li nga xam ne moo jëm ci mbirum internet bi, waxee ko ci li nga xam moo jëm ci mbirum presse bi. Presse bi yaakaar naa sax am na lu ñu ci jotoon a wax ñun. Presse bi lenn rek la laaj. Ministre bi nga xam moo amee communication waxoon na ne dina génn benn liste boo xam ni moom mooy wane saytu bi nga xam ne saytu nañ ko mboolem presse bi nga xam ne nekk nañ ci biir Sénégal, ñi ci nguur gi reconnaître, muy site internet wala muy ay journal yuy génn par jour wala muy rajo wala télévision, ñi ko moom ñan lañu ak ci lan la ñuy dox ak lu leen tax a jóg. Yaakaar naa yooyu su fekkente def nañu ko ba lijjanti ko ba saytu ko ba pare, ñu xam rajo bu ci nekk wala groupe média bu ci nekk ñi ko moom ñan la, loolee identifier leen day yomb ñu xam ko. Su ko defee ñu jooyantewaat li nga xamante ni moom moo jëm ci secteur boobu noonu, ci li nga xam ne moom mooy droit yi leen di tënk. Su ko defee ñu mën a gën a réglé waat li nga xam ne moom mooy milieu presse bi, parce que tamit jaxasoo na, ndax tey boo xoolee plateau yi dañuy bàyyi koo xam ni xamul dara, amul yar, amul ay teggin, ñu jox ko plateau, rawatina si télévision, teg ko fa muy wax n'importe qui li nga xam ne mooy sénégalais. Loolu nag dafa jar jooyante ak jubbanti.
Bu ngeen xoolee benn rek ci yenn ci ay médias yu nekk biir Sénégal actuellement, noonu la nekk di demee. Kon loolu rek war naa mën a tax ñu xam ne kon luy joyanti ko, jubbanti ko, jubbantiwaat ko, lu am solo la, comme ni ko président Bassirou waxee, jub, jubal, jubbanti. Kon li nga xamante ni moom mooy média bi, loolu itam lu jar a lijjanti la, comme premier ministre ni mu ko waxee. Loolu nag seen cëggal guy la, des na ci yéen. Su ngeen bëggee mu deñ, day deñ. Su ngeen bëggee mu nekk fi, day continuer. Parce que ku nekk gis na presse bi naka la doon doxee ci jamonoy Ablaye Wade, mu gën a pire que nag ci li nga xam ne moom mooy Macky Sall, nga xamante tey dafa ñëwoon jënd lu ëpp ci presse bi Sénégal. Su ko defee loolu taxoon na ba ñoom ñu gën a nelawal sénégalais yi ci li ñu waroon a mën a xam ci ni nguur gi demee ba xamuñu ko. Waaye malheureusement am na ñeneen ñoo xam ne ñoom Yàlla def na ñoom kenn mënu leen a jënd, kenn mënu leen corrompre. Ñoom ñu ngi des ci flanc yi doon informer sénégalais yi, di leen éveiller ba tax ñu bëri ci sénégalais yi yeewu ba xam lii xew dëgg-dëgg lan la, li ci nekk dëgg ak li ci nekkul dëgg. Kon bu fekkente ne nag jubal, jub, jubal, jubbanti loolu ngeen woote, kon tamit war nañ ñoo gis ci yéen ngeen joyantiwaat li nga xam ne moom mooy milieu presse bi. Su ko defee ñu xam ñi war a nekk chroniqueur ñan lañ, ñu war a nekk journaliste ñan lañ, ñu war a nekk technicien ñan lañ, ñu war a nekk ay présentateur wala ay présentatrice tamit ñan lañu. Su ko defee ñoom it ñu yem ci li ñu leen jàngal ci école bi, muy éthique ak déontologie, ñu bañ cee boole li nga xam ne mooy parparloo. Loolu bokk na ci nag nguur gi niñ leen war a yoree, ñu fexe tamit ba presse bi ñoom ay privé lañ, privé bi tamit mën a gis seen bopp ci li nga xam ne mooy koom-koom gi, ba ñu mën a dund dund goo xam ne kenn du leen mën a corrompre. Parce que tey bu ñu demee ba di leen tuumaal ne tey jii ñoom presse bi am na ay nit politiciens yoo xam ne ñoo nekk seen ginnaaw, wala politiciens yoo xam ne xëy nañu ubbi ay site internet wala ubbi nañ ay journal yu xëy di publier, te li ñuy publier kenn xamul ñoom fan la ñu jóge ak li nga xamante ni looloo nekk ci sart yi nga xamante ni mooy code de la presse bi. Kon mu mel ni ki kon nekkuñu di koy appliquer wala fañ ko war a teg teguñu ko. Te loolu nag lu doyoon waar la ci nguuru Macky Sall, ci jalgati yoo xam ne dañ ko daan gis. Da ngay yeewu di gis ay presse yu bees yuy génn, surtout jamonoy politique buñ ci masaan ñëw. Doo xam fan lañ jóge, doo xam ñan ñooy seen borom, doo xam lu leen tax a jóg. Da ngay gis seeni titre sax doo mën a comprendre ñii ci ban Sénégal lañ nekk. Kon yooyu lu jara joyanti la. Kon premier ministre su waxee loolu, ñu ngi la fay xaar. Te loolu nag lu sénégalais yi di séentu la, parce que sénégalais yi dañoo maar, dañoo tàyyi, dañoo toqi ci li nga xam ne moom moo nekk di xew ci secteur li nga xam ne moom mooy presse bi. Kon nag yow yaa ko waxal sa bopp, ñu ngi xaar nag nga dem ci loolee, yow premier ministre. Bu ñu ñëwee ci wàllu li nga xam ne mooy internet bi, wax nañ ko, wax nga ko, ki fi nekkoon tamit wax na ko, sénégalais dañ koy wax. Lii xew ci internet bi kenn xamul lu mu doon. Tuumaalante gi, yàq der gi, wuñu wante sutura gi ak la cay xew, faux information yi fay génn, muy fake news yi bari na. Ay xëy di tàgge ay nit ku deewul dara jotu ko, wala ñu ne diw feebar na. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni ñu ngi fay xaar nguur gi ngir ñu jooyante tamit loolee, parce que loolu tamit mooy li nga xamante ni mooy li war a nekk. Ndax bu ngeen bàyyee xel, président Sall ay waxam saa su nekk da ngeen daan dégg muy ñëw di attaquer ñi nga xam ñoo nekk ci internet bi. Ba looloo waroon sax ndawi Pastef yooyu tuddee woon ko kàcc kàcc, muy kàcc kàcc googu nga xam ne moom la waxoon, ba gars yi ñëw tuddee seen bopp kàcc kàcc gi, mooy ñoom Hannibal Djim. Léegi loolu nekkoon loo xam ne demoon na ba soof sénégalais yi, ni nga xamante ni chaque jour Macky Sall duy wax te du ci boole mbirum internet bi. Te moom nag moo defoon le pire, comme ni nga xam ne noonu la internet bi nekk di doxe, parce que recruter na ay ndawam, jënd leen ay machine, jox leen ñu nekk ci ginnaaw clavier yi di saaga sénégalais ak di leen manipuler ak di leen manipuler ak di diaboliser li nga xamante ni moom mooy yenn ci li nga xam ne moom mooy opposition bi. Yooyu nag ay liggéey la yoo xamante ni Macky Sall daf ko daan def, ba kooku sax di suñu yaay jooju di premier ministre Mimi Touré, moom itam am na ay yaatal yoo xam ne indi woon na ko ak ay leeral. Kon Macky Sall moom mbirum internet wuru cee jox kenn exemple, waaye tamit wuru cee wax kenn lenn ci ni nga xamante ni noonu lañ ko war a doxalee, ndax moom moo si njëkk a jalgati. Parce que bu ñu xoolee 2012 avant muy ñëw, mbirum Facebook moom mooy ci daanaka ci Facebook la campagne. Parce que jamono boobu gis nañu presse bi ñu bëri ñu ngi doon daw ñi nga xam ne ñoom ñooy opposition bi, bañ Ablaye Wade dal seen kaw, taxoon mu dem ci Facebook bi. Yàlla def ñoom Sonko bi ñëwee, ñoom ñu ngi dajeeg Facebook ak YouTube ak TikTok ak WhatsApp ak ñoomeen seen. Waaye loolu nag dafa demoon nag ba sonal Macky Sall, munu koo wanaasu ba saa bu nekk tey loolu da daan toog wane ne moom loolu naqar la ci moom, waaye mosu see yëkkati benn jéego def ci ay saafara pour loolu mën a deñ. Comme nag yow itam Sonko, gis ngeen na yow ak Diomaye Faye foofu ngeen jaar, parce que yow itam bi nga ñëwee gis nga ne média bi niñ la tëjale seeni buntu, ba tax tey nga daal di dem retrouver wu sa bopp ci li nga xam ne mooy YouTube bi, ba gis nañ ne tey YouTube boobu loo am tey ji moom moo la ko may. Kon loolee nag war na laa wan tamit may la ni yow itam nga am beneen taxawaay boo ci def boo xam ne tamit dinañu ko régler. Waaye régler boobu nag yépp nag rombul lu dul Pape Mor Lo. Pape Mor Lo am na ay idées yu am solo yoo xam ne joxe na ko ci. Xaw ma ndax dégg ngeen ko, xaw ma ndax déggal, waaye am na idée yu mu ci joxe yu am solo yoo xamante ni yooyu bu fekkente ne gouvernement bi jël na ko, mën naa créer ay xëy ci ndaw ñi, ci ay centaines de personnes yoo xamante ni dinañu mën a xëy di wàcc si internet bi, te bu weer dee dinañ ci mën a gagné loo xam ne dinañ ci mën a suturawu. Te da nga gis na yooyu bu fekkee dem na ba am loolu, saagante yeeg yu ñàkk fayda yeeg wax yu ñor yu ñorudi yooyu dina mën a dem ba wàññeeku ci li nga xam ne moom mooy internet bi. Parce que jamono bi ñu toll nii mooy ni ma ko waxee sànq, jamonoy technologie lañ toll. Kon mbirum internet bi lu jara seetaat la, lu jara saytu la. Waaye comme dafa nekk loo xam ne lu ubbeeku la, te ñi koy moom, ñi koy contrôle nekkuñu Sénégal, ni nga xam ne noonu lañ ko doon waxee si jamonoy Macky Sall, pour contrôler ko, téye ko ak sa loxo du yomb, du yomb. Waaye nag nañ fexe ñu teg ay loi ba ko jalgati ñu mën a rëq sa ndigg, parce que identifier la ci internet bi loolu lu yomb la. Waaye réew tamit joyanti ko du lenn lu dul nañ ko teg ci ay droit, ay loi yu leer yoo xamante ni sénégalais yi wala citoyens yi dinañu xam ne kat lii ba mu ko defee lii moo ma ciy fekk. Bu ngeen xoolee tey rëkki tubaab yi fi ñu rawee foofu rek la. Tubaab yi ni ko waa ji waxee woon ne ñoom gënuñ fay yaru kenn, waaye boo gisee ñu yaru mooy dañoo teg seen kaw ay loi yoo xam ni mooy tax ñu yaru, parce que boo jalgatee duñ la dóor, duñ la tëj kaso, duñ la def dara, dañ lay alamaan xaalis. Bu fekkee ne dañ lay dëkk ci di la alamaan nag, bu yàggee da ngay yaru te kenn du la yar. Kon dèjà fi nekk war nañu àgg foo xam ne tey jii foofu la ñuy toll, ni nga xam ne noonu lañ ko déggee ci El Hadj Ndiaye, patron du 2STV, ni mu ko waxee ci ki nga xam ne moom mooy Lac de Guiers, wane na ne nekk yu ñàkk fayda waruñ cee mën a tëj nit ki. War nañ ko def loi anglais, mooy ne bu nit ki am na yu ñàkk fayda yoo xam ne bu amee ay amelante xaalis, ay kii moom a jël lii, ñu fexe loolu ñu defee ko defan bi comme ni ko anglais di defee, maanaam yow ñu alamaan la ne war ngaa mën a fay, waaye duñ la tëj kaso, waaye dañ lay bàyyi nga dem génn uti ji loo mun a fayee. Waaye yow nga amee nit ki xaalis wala nga def naka su du noonu, ñu jël la tëj la si kaso bi te nga war a fay, loolu problème la, loolu kenn xamul lu mu doon. Kon ñu bàyyi la nga nekk ci sa liberté, génn dem uti ji indi ñëw fay. Waaw, parce que bu ngeen xoolee tey Macky Sall indi na fi ay bracelet, bracelet yooyu nga xam ne moom lañ takkaloon ki nga xam ne mooy El Malick Ndiaye, wala waa El Malick Ndiaye, waa El Malick Ndiaye mu ngoog. Kon bracelet yooyu yaakaar naa am na ci yoo xam ne bu ko nit ki defee jarul ñu koy tëj kaso, nañ ko takk benn bracelet mu génn dem dabu ci wërsëgam, bu fekkee lu mu war a fay la moom fay ko, wala bu fekkee da ngaa tooñ loi, loi bi ñëw alamaan la loo xam ne par force da nga koy fay. Loolu bu yàggee nit ñi dañuy yaru, te loolu nag ci lépp la ñu ko war a teg, mooy jubbanti nit ñi ci kaw di leen sanctionné. Sanctionné moo gën di tëj ci kaso. Sanctionné yooyu nag moom mooy ñu dagg sa xaalis. Waaw, di la sanctionné, boo defee dara ñu alamaan la, dagg sa xaalis, dagg la alamaan la, dagg sa xaalis. Loolu su yàggee nit ñi dinañ ne cocc te kenn du leen laal. Parce que bu ñu ko bàyyi xel rek, comme Yaya Jammeh bi nga xam ne rek defal na fi street light yi, defal ko ay barrage, bi mu paree dani képp ku dof doflu ba mbëkk ci benn poto lampe, ah, di nga fay li nga xam ne mooy 10,000 dalasis, ba pare di nga dem tëddi kaso. Gisoo benn chauffeur bu dof doflu ba mbëkk ci benn poto. Waaye bi Yaya Jammeh jógee Gambie ak léegi, gis ngeen poto yooyu ci bëree bëri chauffeur yi mbëkk nañ ko. Moo lay wane ne kon nit ki, maanaam nit ragalul dara, loi la rek la ragal, loi, nit loi kese la ragal, rawatina si loi doomu aadama bi, muy loi yi nga xam ni moom la nguur gi teg. Su nguur tegee ne lii mooy loi yi, soo defee lii, lii moo la ciy fekk. Su boobaa nag dala leer na bu fekkente ne lu ñu lay dagg xaalis la, parce que boo xoolee tey ji am na ñoo xam ne dañ koy wax ñu ne boo gisee ñun suñu nguur yi romb, sàcc gi, alal gi bari woon, luubal gi bari woon, mooy ne tey da ngay luubal ay milliards, mu leer na la bu ñu la jàppee jaral na la nga tëdd ko sax benn 5 at, waaye soo génnee dem lekk sa xaalis. Waaye bu la leeroon ne tey ji bu ñu la jàppee ci loolu dañ lay bàyyi nga continuer di circuler ci biti, waaye tamit ñu rëq sa ndigg, nangu sa alal, saisir sa alal bépp boo ma sa am. Loolu suñ ko doon def kon tey ñi nga xam ne ñoom ñooy luubal di sàcc alal duñu ko def. Kon sanctionné li nga xamante ni moom mooy ay amende, alamaan la ci sa xaalis, wala ñu ñëw saisir sa alal, loolu ay loi la yoo xam ne bu ñu ko tegoon dina joyanti lu bëri ci li nga xam ne moom mooy askan bi. Kon loolu tamit ñu ngi koy xaar ci li nga xam ne mooy nguur gi, te loolu nag lu ama am solo la, comme réew yi nga xam ne ñoo développé yu bari noonu nga xam ne noonu lañ nekk di ko dundee ba tax tey ji seen réew nekk ci réew yu gën a cocc. Boo xoolee Dubaï, suma xarit bi nga xam ne demoon na Dubaï moom mooy expliquer lu mel noonu, ne Dubaï am na yoo xam ne xalaatoo ba di ko def, duñ la tëj kaso, duñ la wax dara. Parce que suma xarit bi mu may nettali ne moom bi muy doog a dem Dubaï comprendre fa lu bari, am na ay njuumte yoo xam ni daf ko doon def, waaye xamutoon ne sax loolu dañ ko fa daan tere. Waaye yooyu alamaan yooyu, maanaam yi nga xam ne moom lañ lay teg, même soo demul sax fay ju ko, ñoom amuñoo yow affaire.
Waaye Dubaï doo fa génn mukk ci aéroport bi te fayuloo mboolem taxe boo xam ne amee nga ko, mboolem lu ñu la fa alamaan doo génn te fayuloo. Kon ni ñu réglé réew moom ba réew mi ne cocc, ba yow mi nga xam ne yaay dund ci réew moom, mooy yow yaay xamal sa bopp ne kat man lii su ma ko defee lii moo ma ci fekk te nag mënuma see mucc benn yoon. Kon su boobaa loolu day daal di jubbanti askan bi, te loolu nag lu war a nekk la, nguur gi indi ko muy teg ay loi yoo xamante ni ay loi amende la, amende la, ñu lay amende di la sanctionné, waaye pas di la jël di dugal ci kaso yi. Ak suñu kaso yi nga xam ne ni mu xate, kaso yi nga xamante ni fi ne kaso yëpp a fees, léegi ñu jéem a wàññi kaso yi tuuti, di alamaan, di sanctionné ak di alamaan, pas ñu jàpp nit ñi di leen tëj. Kon yooyu ay mbir la yoo xam ne yu ama am solo la. Su ko defee tamit nag yooyu day bokk ci kooku di premier ministre noonu nga xam ne waxee na ko mu jooyantuwaat mbirum internet bi. Waaw, ñu teg ko ci ay loi rek, bu ñu ko tegee ci ay loi rek ba képp ko dérapé xam nga li la ciy fekk lan la. Su boobaa askan bi ne cocc, amul sax demal ma ñëw. Nit a gën a ragal loi, surtout loi boo xam ne nag day rëq sa ndigg. Waaw, su ko defee yooyu tamit ay mbir la yoo xam ne yu ama am solo la, yoo xam ne dañ ñëwoon foog tamit ñu mottali ko. Ahmed Suzanne Camara it gis ngeen moom itam dégg nañ ne moom itam déféré nañ ko. Waaw, loolu moom yaakaar naa ne bettul kenn ci Sénégalais yi. Waaw, ndax loolu lu war a yàgg ci moom la. Te affaire Fulbert Sambou ak François Mancabou ak lu jëm ci Didier Badji, yooyu moom yu war a leer la. Te moom moomee rek yaakaar naa ne moom rek tey bu enquête ubbeekoo ci moom buntu dina am. Comme Ismaïla Madior Fall noonee nga xam ne waxee woon na ko, su fekkee enquête ubbeekoo na ci moom dinañu mën a gis buntu pour li nga xamante moo jëm ci mbirum Didier Badji ak Fulbert Sambou. Kon Ahmed Suzanne Camara xamoon na ne moom loolu ala kulli alin du mas a jaas ci moom benn yoon, foog mu dem tëddi kaso parce que am na lu koy xaar. Waaye tëddi kaso boobu góomu ne war na ci yem, war nañu def enquête ci moom lan la xamoon ci ñoom, parce que wax na ko ci télévision jàkkaar ci devant la public sénégalaise bi, ci kanamu écran yi ay yoon, ay plateau site internet, télévision, taxaw carrément ne Fulbert Sambou ak Didier Badji ñi leen rey moom xam na ko, moom Ahmed Suzanne Camara. Kon tey justice bi war naa mën a profité ci li nga xam ne moom mooy téye bi ñu ko téye, lijjanti waale mbir moom, parce que buntu la pour enquête ubbeeku foofu, waaye buntu la pour enquête ubbeeku ci ki nga xam ne mooy Ismaïla Madior Fall. Waaye ñeneen ñi nga xam ne mel na ñu ñoom tamit nañ xaar loi rek mu ñëw dal seen kaw. Kon loolu bettu kenn ci Sénégalais yi. Waaw, mu mel ni que kon loolu yëpp ay mbir la yoo xam ni yu am solo la te mënuñu koo ñàkk bañ a wax benn yoon, ndax dafa nekk ci li nga xam mooy penc mi. Ndax gis nañ ne tey jii li nga xam ne moom mooy presse bi dañu ko yeewaale, ku si nekk yaa ngi am noo ciy waxe, yaa ngi am noo ciy gisee, Sénégalais yi ñu ngi koy waxtaane. Kon yii yëpp ay mbir la yoo xamante ni yu mënutoon a ñàkk la, ñun tam ñu ñëw indi ci suñu xalaat, daal di ci koy partager ñun ak yéen ci li nga xam ne rek xalaat nañ ni loolooy li nga xam ne mooy liy taaral Sénégal, mooy li koy jubbanti, mooy li koy joyanti, mooy li koy jëmale kanam, waaye itamit mooy liy rafetal jikko yi, waaye mooy sàmm tamit li nga xam ne moom mooy jikko yi. Kon su ko defee rek gars yi, maa ngi leen di sant, leen gërëm, di leen jaajëfal, leen tàggu ba prochaine fois suñu beneen vidéo ci li nga xam ne moom mooy njàngatu doxinu politique yi ci réewum Sénégal ak li nga xam ne mooy actualité bi en général. Su ko defee rek ñu ngi leen di kontaane, wéy leen di continuer di abonné ci Khalil TV, di Pan African TV, si télévision askan bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.